Nga tey maa ngi koy nuyu de passage, le meilleur maire de sa génération, muy Barthélémy Toye Dias. Maa ngi koy nuyu, di nuyu njabootam, di nuyu képp koo xam ne tey yaa ngi bokk ci moom. Xam nga nit ki li ne fàng kenn du ko jeex. Tey damay yërëm waa Dakar, parce que tey lu may jot ci coup de fil par jour ci wàllum prise en charge, ci wàllum bourse yi fu mu toll, ah xam nga loolu bëri na. Mais tey état moom laa leen di wax chaque fois, gis nga politique dafa am ab liggéey, dafa am ab. Tey nit ki Yàllaa ko fal 5 ans, 5 ans yoo xam ne il a été élu par le peuple dakarois. Tey kooku tey nga ne da ngay jël tey mairie am fokkat ko ci ay loxoom. Loolu rek maanaam tey war na tax ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi war nañ yeewu te xam ne ni Barthélémy Dias Yàllaa ko fi teg. Tey ay deena politique, deewul politique, Yàlla mooy rey nit, Yàlla ci boppam mooy jël nit li nga xam ne moom la ko dénkoon. Mais doomu aadama moom laa koy wax chaque fois, nee naa ko Barth, li nga defal doomu aadama wax dëgg Yàlla te fësaloo ko, maanaam nit defal na nit lu baax génn télé wax ko. Mais tey Barth, ñi nga xam ne maanaam tey jëlal na leen en charge, ñi nga xam ne maanaam tey faj na leen au niveau de l'extérieur, hôpital Fann bi boo fi demoon, ñi nga xam ne tey ñu bëri ñoo xam ne tey Barth moo leen jëloon en charge. Tey ñaata tey école la Barth tabax? Tey lu mel ni tey cimetière yi, muy Saint-Lazare, muy Yoff, tey même les morts remercient Barthélémy Dias. Balaa may de ñit yi di ma ne toilette yi, ah ñun Sénégalais, ñun Europe doo dem di romb ci mbedd bi di gis toilette yi ñu samp ko fa. Ñun Sénégal daal bëgguñu lu baax.
Ñu problème, mais coût bi quoi, xaalis bi tamit liñ ci.
Xam nga kaay ma wax la benn affaire. Gis nga ku xam toilette yi fu muy jóge, nu muy jaar ak bu ñu yegsee fii, droit yi ngay fay, loolu noonu yëpp. Xam nga moom laa, c'est pas Barthélémy Dias mooy facture def facture am. Foog nit yi xam loolu. Tey mi ngi mel ni tey yow nga ñëw marché public, nga demandé maanaam tey benn marché. Est-ce que yaa ngi comprendre? Tey yow yaay defaral sa facture bopp, yow entrepreneur bi, yow la concerné, yow ki gagné marché bi. La maire na ngay ñëw proposer, mu ñëw yóbbu ko tey conseil municipal. Yaa ngi dégg, conseil municipal voté ko, mu dem ci sous-préfet, sous-préfet approuvé. Sous-préfet nag du approuvé loo xam ne man wax dëgg Yàlla nag lu jaarul yoon la nag. Foog tamit nit yi tamit xam, foog nit yi yeewu. Bu jógee sous-préfecture te tey entrepreneur bi tey bu gañ bu paree ba livrer lu muy livrer, tey perception lay jaar. Perception, kan mooy patron? Du le ministre des finances. Sous-préfet, kan mooy patron? Du le ministre de l'intérieur. Kon tey état am na loo xam ne maanaam boo koy def sax dafa am loo xam ne maanaam soxor la ak iñaan. Ndax Barth ku ko xam xam ne liggéeykat la. Ousmane Sonko ak keneen ak keneen toog nañ fi wax ko publiquement, ñëpp di leen dégg. Mais tey nag mënuma concevoir tey am ñu ma ne damay yàq li nga waxoon. Nit da ngay sàmm sa kàddu. Li nga waxoon démb da nga fexe ba tey nag nga répété waat ko. Mais tey Ousmane démb baaxoon na, tey bon na. Yow mii la ñu war a xoolaat, yow yaay kan.
Ñu xoolaat yaakaar, mais diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, yow dama lay dégg souvent. Man jàpp naa ni yow ku xam bokk xamoon Ousmane Sonko nga. Sa diggante Ousmane Sonko, personnellement ngeen xamante wala politique rek juste moo leen boole?
Non, Ousmane Sonko ba ma koy xam du politique moo ñu boole. Ousmane Sonko ñu ngi xamante ca Ouest Foire. Waa Ouest Foire maa ngi leen di nuyu de passage, di leen sant, di leen gërëm.
Yow yaa nekk noonu, yaa Ousmane Sonko.
Waaw, ñoo nekk nii man ak moom.
Bala ñoo ñëw ci photo yi, parce que photo yi rencontre la woon ak Barthélémy Dias.
Waaw.
Mais bala ñoo ñëw ci photo yi, sa diggante Ousmane Sonko, fan ngeen xamante? Ouest Foire nga ne?
Ouest Foire la ñu xamante man ak moom. Ñu dëkkoon, bokkoon benn koñ. Ousmane Sonko, Yàlla def nii bu imam ratib bi ñëwul moom mooy jiite. Man ma nekkoon bilaal bi. Lu doy waar laa lay wax. Ñuy sekk man ak moom wax dëgg Yàlla lu bëri, lu bëri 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 bëri. Ba Yàlla dogal ni benn jour ma tuxu ñibbi si suñu kër Baobab, mais liggéey ci mairie bi. Noonu laa def benn jour daal maa tekki toog rek gis ko mu dikk, mi ngi yore otoom bu weex boobu, genre Prado yu weex yi, 4x4 yi. Defe naa oto bi sax moom la indi, moo nekk nee ci gannaaw. Boo xoolee oto bi moo gaare nee ci gannaaw. Mais bu mu ñëwee ba ma gis ko, ñu waxtaan, xam nga namante. Parce que mairie Mermoz Sacré-Cœur boobu Barth moo nekkoon maire Mermoz Sacré-Cœur.
C'était en quelle
C'était 2017, 2016, 2017, période boobu noonu. Ci la ma ne day préparer pour taxawal maanaam benn parti muy Pastef, day ñëw fii pour ut ay complément de dossier. Noonu ci laa waxtaanee moom, mu ne ma ñëwal sax ma boole la nga bokk ci cadre yi. Ma ne ko non, man wax Barth ñoo nekk wax dëgg Yàlla.
Mais man li tax nga dugg ci politique bi jaaxal na. Mu ne ma injustice laa bëgg a xeex. Kon tey wax boobu noonu ba mu koy wax du tey, démb la woon. Ci laa d'accord ne ko ah lenn daal mën naa wax mooy boole leen yéen ñaar, présenté leen. Photo bi nga xam ne maanaam defe naa ni di nga ko gis léegi. Jour boobu la Barth di doo gis Sonko, jour boobu la Sonko di doo gis Barth.
Mooy ñoom ñaar bi ñu taxawee noonu.
Ñoom ñaar bi ñu taxawee noonu. Jour boobu la ñuy doog a gisante.
Mooy photo bi.
Photo bii, jour bii la Sonko di doo gis Barth, jour bi la Barth di doo gis Sonko. Maa nekk ne ci gannaaw.
Waaw, yaa sol chemise marron bi si.
Voilà, jour boobu le lendemain.
Kon jour bi la ñuy doog a tegante bët.
Jour bi la ñuy doog a tegante bët.
Muy Muy côté 2000.
Jour bi. 2016, 2007.
Côté, waaw.
Jour bi la ñu doogu tegante bët bii.
Fi fan la woon, bureau Barth wala Barth?
Bureau Bii secrétariat la, bureau maire Barth, mais bii secrétariat ci bureau bi balaa ngay jot bureau maire.
Sacré-Cœur.
Maire moo Sacré-Cœur bii foofu la. Pour wax la ni que.
Léegi bi ñu gisante, yow yaa def démarche boobu pour ñu xamante.
Si ba ku ci nekk sax xam nga di wax sama qualité quoi en fait. Nga dégg kii ne ko waaye kii sama boy la, kii maa ko yar. Si Barth ne non, kii kay sama responsable jeune la et tout, affaire yooyu, c'est le fils à temps, affaire yooyu noonu. Noonu ñuy waxtaan. Après ci laa leen ne waxtaan leen seen biir rek, man maa ngi génn taxaw. Ci laa génn taxaw xaar leen ci biir. Fekk nag jour boobu ñu ngi tëgg marché bi ñu waroon def mooy rond point Sandaga. Jour boobu noonu ci la ma présenté ministre secrétaire kii d'état bi, Ibrahima Thiam. Ibrahima Thiam xam ne lu may wax, bu seetaanee émission bi xam ne lu may wax. Jour boobu la Ousmane Sonko di doo génn pour def manifestation jour boobu.
Ci turu parti wala fu ñëwoon pour accompagner Barth?
Non, ci turu parti yam ba pare ñoom ñaar ñoo ko tëggoon, ñoom ñaar ñoo ko tëggoon en fait. Mais boobu xam nga parti bi taxawul woon, mais boobu ñoom ñaar ñuy ànd pour xeex dara. Ci boobu noonu nag nga gisee ni après ndeysaan mi ngi sol koppati bu rouge, du ma ko mës a fàtte. Ousmane Sonko bu dee xam na lu may wax nii bu baax a baax, koppati bu rouge, yére bu bleu ak daal training yu weex. Jour boobu la Ousmane Sonko mooy première manifestation bu muy génn. Te xam na ni wax dëgg Yàlla sekk na ko woon ak doomu ndeyam bu mu daan woot noonu, ndax Barth danaan toog ne képp ku ko nar a laal, laal ma man mii. Moo tax gis nga politique seen diggante nu mu mel ni dafa man daf ma metti, parce que xalaatoon naa ni ñoom ñaar, te ñoom ñaar moo wax leen ñëwi askan bi ba muy neex ñoom ñaar la woon. Man maa ngi woon taxaw ne bokkuma ci woon. Ousmane sax xam naa ni dina yéemu la moo tax bu Barth daan ñëw këram daaw moon ànd ak moom, wala des fois muy dem kër Barth du ma fa fi gis. Mais comme lu ma wax rek, sénégalais ñun ñëpp benn lañ. Politique bu mu tax ngeen di noonoon ci loo xam ne maanaam lu mu dee dee dee, Ousmane Sonko am na benn fan boo xam ne Barth def na ko lu baax, Barth tamit am na loo xam ne Ousmane Sonko def na ko baax. Bu ñu nangu nit ñi nga xam ne maanaam ñoom la ñuy àndal di leen jaxase ñoom ñaar, ndax tey ay jeunes lañ. Ousmane Sonko xeexkat la te dafa am loo xam ne loolu la gëm. Barth tamit liggéeykat la, xeexkat la. Ñaar ñooñu boo leen boolee, mais Sénégal lu ñu bëgg dañ koy am. Mais bu dee tey dañoo am tey opposition boo xam ne maanaam tey da ngay gis ni pouvoir lu mu fi teg ñu ne baaxul, wala tey ñu am pouvoir boo xam ne maanaam tey dañoo ne ñoom rek, ñoom donc kese la, amul benn opposant boo xam ne maanaam di nga koy intégré ci biir gouvernement bi. Loolu je suis pas d'accord. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi ci opposition bi ñoo ëpp xam-xam ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir pouvoir bi. Am na ñoo xam ne tamit ñu ngi ci pouvoir bi, wax dëgg Yàlla, compétence bi nga xam ne maanaam am nañ ko, ñoo xam ne opposition amuñu ko.